Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala afdalul xalqi sayidina imaamillahi almahdil muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa man tabiahum bi ihsanin illa yawmi din. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, di julli ci sangub sang yi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla yeesal yërmandeem ak njéggalam ak njaboot ga te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi ak mboolem jullit yu fa tëdd. Di ñaanal bépp néewub islaam, Yàlla yërëm leen te jéggal leen, waaye di ko ñaan mu yàggal fi Seydina Baay Abdullahi ci barke ngoonub àjjuma bi. Di ndokkeel ak di nuyu ak di ziyaar mboolem ku ni déglu, di ñaan waxtaan wi daal Yàlla na leen fekk ci jàmm, xéewal ak sutura. Di fàttali sama bopp ak di leen fàttali ci bés bu màgg bu tedd bi ñu nekk, muy yawmal jumaa, fonk gi ñu ko war a fonk, waaye jooxal gi ñu ko war a jooxal ci képp koo xamante ni jàppandi na ci yow. Jumaa nag waxtu la bu Yàlla tënk, mu am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Bari na mbir yu coy xew, lu ci mel ni xutba ba mu remplacer ñaari ràkk ya, waaye ñu war a julliwaat ñaari ràkk. Ñaari ràkk yooyu may wax ni képp koo xamante ni fekk nga imaam kàbbar, bu rukonwee ba siggi si rukon rek, jumaa rëcc na la. Boo àndeek imaam ba julli ba pare, doo fay benn ràkk de, da ngay jug nga bàyyi ba julli ba pare nga julli tisbaar. Kon loolu day baax nit ñi xam ko. Bokkul ak tey nga fekk imaam di julli tisbaar, nga ñëw tardé benn ràkk wala ñaari ràkk, fay ñaari ràkk. Jumaa boo xasee ba tardé benn ràkk rek, da ngay julli tisbaar, jumaa ja raw na la. Kon loolu benn fàttali la boo xamante ni dama koy fàttali sama bopp, di ko fàttali képp koo xamante ni mi ngi ñuy déglu. Mbokk yi, démb nag ñu yemoon ci fi nu sang-sang yi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam di nemmeekoo ci sunu tool ya, sunu toolu dund ya nga xamante ni mooy sunu toolu dee ya, waaye sunu toolu àdduna ya nga xamante ni mooy sunu toolu àllaaxira ya. Seydina Limaamu alayhi salaam wax ni: wa azurukum, maa ngi leen di nemmeeku itam ba tey. Wa kayfa tasnauna fi fitnati dunya wa katkadiha wa maamaliha. Bàyyi lay nee na maa ngi leen di nemmeeku naka ngeen di comporté woo ak fitna yi àdduna ya. Mbokk yi, àdduna boo fi xasee ba ñëw rek ci fitna ngay nekk, ndax Yàlla moo ni laxat xalaqnal insaan fii kabadin. Yàlla nee na doomu aadama ñi ngi ko binde moo ñaale kaak coono. Fitna yi ma nga tàmbali keroog bi nga xamante ni war ngaa gane àdduna. Mbokk yi, bis boobu yow ci sa jëmmi bopp di nga nekk ci fitna, waaye sa waajur bi la war a jur dina nekk ci fitna. Mooy sa premier jour ci àdduna. Ndax lan? Dafa am foo nekkoon mu stable, doo sentir dara, lépp loo war a dunde ba keroog nga war faa génn, fa la lay fekk ci kàttanu Yàlla. Bu sa yaay naanee lu tàng, Yàlla organiser na biir ba ba du lakk, ba yow doo lakk. Bu sa yaay naanee lu sedd, Yàlla organiser biir ba ba seddaay boobu doo ko yëg. Bu sa yaay lekkee ak lu lekk ga niin niin ak lu mu manti lekk, Yàlla organiser na biir ba ba doo ci takk. Sunu boroom moo yéeme. Moom la naan yaxluqu fi butuni ummahatikum, yaxluqukum fi butuni ummahatikum xalqan min ba'di xalqin. Yàlla nee na maa leen bind ci seen biiru waajur ya, bind ci ginnaaw bind, fi zulumaati saalis, ci ñetti lëndëm. Loolu tax ñoo jug. Mbokk yi, nga war a gane àdduna, sa yaay nekk ci fitna, ndax Yàlla nee na ma nga lay, yow yaa ngi génn cib coono. Fa nga nekkoon neex lool, nga juddu rek commencé jooy. Ndax lan? Fa nga nekkoon dafa neex. Fii nag mooy àdduna, Yàlla ni la dalal, fii mooy àdduna, lii rek moo fi nekk. Nga xool xale na muy yëngoo, na muy jooye, na muy defee ay besoin yépp ci bu ganee àdduna, ci fitna rek lay nekk. Na muy raame ci fitna lay ne, na muy jànge dox, ña muy jànge wax, nan koy joxe mu lekk, nan koy defaralee ay besoin, lépp ci fitna lay nekk. Mbokk yi, fitna yooyu di la topp nga dem ba majeur. Mbokk yi, fitna yooyu di la topp nga dem ba yor ay responsabilité nag. Foofu nag ngay xamee Lan mooy fitna dëgg? Mbokk yi, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala waxoon na ni ci alquran, te waxoon nañ ko ci yële paase ni innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. Yàlla nee na nekk na ci seen alal ak seeni njaboot fitna. Mbokk yi, képp koo xamante ni am nga soxna te di ma dégg, xam nga ni yaa ngi ci fitna. Waaye fitna yooyu nag, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa am lenn loo xamante ni moo nu ko teg, am lenn loo xamante ni ñun ñoo ko teg sunu bopp. Yan fitna lanu Yàlla teg? Mooy Yàlla daf ñu dénk soxna yi, dénk ñu njabooti ngir ñu war leen a dundal, war leen a sàng. Léegi nag yow loolu pression bi mu lay teg si ngay nekkee si fitna, ndax saa yoo xëyee yaa ngi war a uti loo leen dundale. Masalan yeewu nga fajar, julli nga, sol nga sa tenue de travail ak loo mën a liggéey rek génn. Xoolal nga nekk ci fitna, taxaw ci tali bi, oto yi, danger bi, ñi génn fajar, agresseurs yi yépp ñu jàkkoonteeg moom, ndax lan? War a indi njaboot gi luñ dunde, ndax Yàlla leen ko teg. Muy fitna. Nga war leen a solal, muy fitna. Nga war leen a dëkkal, muy fitna. Te yooyu yépp nag tey ay sart la yoo xamante ni Yàlla moo ko teg sa kaw yow boroom kër gi. Ñun nag fii jamono tollu, dañu dem ba mënatuñu canaliser suñu njaboot, mënatuñu canaliser suñuy bëgg-bëgg, mënatuñu canaliser suñuy soxna. Looloo waral fitna yi ñu Yàlla teg ñu jël dolli si ñun suñuy fitnay bopp. Mooy lan? Dangay am soxna, soxna soosu noonu encadré woo ko ni nga ko war a encadré, yoroo ko ni nga ko war a yoree ci yorub islaam. Ay bëgg-bëggam dafay jéggi yow la nga man. C'est important soxna yi ñu ciy bàyyi xel. Am na jigéen ñoo xam te ni seeni bëgg-bëgg romb na seen poosi jëkkër, moo tax duñu jubóog seeni jëkkër mukk. Soxna ci nga yor war ko jëndal façon yére bii, mu xam ni yow sa doole lii la man. Bu jéggee yére bi nga ko war a jëndal ni la beneen yére nga koy jëndal rek, mi ngi lay teg fitna. Yow sa soxna itam boo ko mënee dundal ci sa doole, ngay jéem a dab ab bànneexam ba di jéem a lebi wala di jéem di ko lu mu joxoñ rek nga dagg, comme ni ko gars yi di waxee, loo joxoñ ma dagg, yaa ngi fitnaal sa bopp. Mbokk yi, kon fitna yooyu ñun ñoo koy teg suñu bopp. Noonu la itam lay ñëwee ci njaboot gi. Yow kat xam nga ni say doom dañoo war a jàng, ay école a nga fi, mën nañ fa jànge te fay bi du demee noonu. Nga ni déedéet, sa jabar ne la ah doomu diw de école sàngam la ñuy jànge, chaque weer ñu ngi fay fay ay 100 000, te yoo xam nga ni sa salaire matul 100 000. Kon loolu boo ko nangoo ngir dab sa bànneexu doom ak i njaboot ak say soxna rek, yaa ngi fitnaal sa bopp. Masalan korite gaa ngi ñëw, ñëpp xam nañ ni dañu war a solu, dañu war a lekk, dañu war a teral njaboot gi. Loolu nag mën nga ko def ci anam boo xamante ni moom la la say moyen permettre. Waaye boo ko jéggee topp tey télé yi nga xam te ni dañuy fitnaal nit ñi. Ndax au début bu koor gi dee door a commencé, ay ustaas lañu doon indil ñu ni waar. Waaye nii nii teg neen ustaas yi ne la indil ñu ñoo xam te ni ay moddu korite lan ni wan, indil ñu ñoo xamante ni ay tissu yu seer lan ni wan, indil ñu ay fitna. Léegi nag ki gàtte xel day jàkkaarloog télé bi yaakaar ni moom yooyu da cee war a sol, yooyu da ka war a am, te xam na ni jëkkëram manu ko. Mu teg boppam fitna, teg jëkkëram fitna. Wujje yi nag nekk ci kër yi, lu kii am kii ni da koy am. Te di ci gën a yéeme mooy ñi nga xamante ni bokkuñu jëkkër léegi ñooy wujje ci yooyu. Bu jabaru kii solee li, jabaru kii ni day sol lii, bu doomu kii solee li, doomu kii ni day sol lii. Fitna ñëw. Te fitna yooyu nekkul Yàlla moo ñu ko teg, ndax ñun ni ñu war a dunde Yàlla wax nanu ko. Léegi bu nu jëlee dolli si ndax fi jamono toll, ñooy fitnaal suñu bopp. Seydina Limaamu alayhi salaam ni wàkkat kadiha nee na yëngu-yëngu àdduna, tartar yi, mettiti. Seydina Limaamu nee na maa ngi leen si nemmeeku, ndax kat fii jamono toll wax naa la ko, Yàlla nee na maa leen bind si coono. Bu coono yi bëree, am na ñoo xamante ne dinañ topp fitna yi, topp coono yi, Wa ma amaliha, lan mooy doon seeni mébét ci jamono jooju, lan mooy doon seeni projet? Am na koo xamante ni dafa topp fitna jamono, lu ci mel ni xew yi, talul sax jaamu Yàlla. Am ñoo xamante ni topp nañ seeni programme yi àddina ci wàllu utum alal, mu teg leen fitna, teg leeni coona, teg leeni projet yoo xamante ni talatuñu jaamu Yàlla ba saalit nañ. Ñoom daal nee nañ dañuy préserver seen avenir nangam nangam, waaye di ko defee beneen anam boo xamante ne lislaam santu leen ko ba ñu fitnaal seen bopp. Mbokk yi, moo tax sangub jamono nag ñëw taxaw di ñu nemmeeku. Mu am nag ay mbir yoo xamante ni moom la ñu tegal sunu kanam, moom Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Lu fitna yi tar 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 tar, bu ñu saxee ci ñett yi nu Seydina Limaamu alayhi salaam wax, wax dëgg Yàlla, ñeent yi nu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam sant wala juróom, lu fitna yi tar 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 tar, duñu mës a saalit te duñu mës a metti si ñun, daña woyof te dinañ xam ne Yàlla moo ñu ko teg. Yooyu nag bu subaa incha allah la ñu koy tàmbali. Mbokk yi, chaque jour dañuy faral di wax ni ku naafila guddi sàngam di nga am yool sàngam. Loolu nag am na ñoo xam te dañ koy dégg yaakaar ne yaa koy créer pour motiver ñi ñu dem julli ji. Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis boo xamante ni Seydina Aliou ibn Abu Talib radiyallahu taala anhu moo ñu ko nettali, mu nekk ci téere bu ñuy wax Duratul Naasixiin. Yonent bi alayhi salaam nee na guddik 19e bi képp koo xamante ni julli na ko, yarfa'u llahu darajatuhu fil firdawsi, Yàlla dana yéege ay darajaam sa àjjana ju ñuy wax firdawsi. Lii nag yonent bee ko wax, ñu koy jottali di ko fàttali suñu bopp, di leen ko fàttali. Waaye ñu xam ne nag lu fitna yi tar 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 tar, bu ñu saalit, nañu sant Yàlla te muñ, nanu muñ te sant Yàlla. Lu si jub ñu xam ne Yàlla la, bu dëngee ñu xam ne jaam bu matul moo doon jéem a nettali. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaatu wa salaam ala imamillahi al Muxtaar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Seydina Baye Abdullahi Yàlla na fi yàgg te gën a wér. Alhamdulillahi rabbil alamin.